Di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Dina bokk ci li ñuy waxtaane tey visite Barack Obama fii ci Sénégal. Naka noonu jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi moom ak njiitu réew mi Macky Sall. Dinañ leen xamale ak moom itam gannaaw ba ñu waxee rek ci li nga xamante ne mooy doomam ak soxnaam, ñoo ñëpp ànd ci tukki nemeeku bi muy amal fii ci Ndakaaru. Dinañ wax itam ci xalaat bi opposition bi am ci téléphone bi, dinañ am ay kilifa yu àddu rek jëmale ki ci loolu. Dinañ fekk itam ci wàllu tàggat yaram Mame Fatou Ndoye fële ca Mbour, loolee aju rek ci li nga xamante ne mooy tukki kii di Lionel Messi. Nes tiit ñu faram-fàcceel leen li ci gën a fës. Asalaamaaleykum askan bi, dal leen ak jàmm ci seen Télévision Futurs Médias. Niñ leen ko waxee woon tey, ki nga xam ne mooy Barack Obama ak njiitu réew mi Macky Sall janoog nañu ak taskatu xibaar yi. Loolee ñu wekk ko rek ci li nga xamante ne mooy seen coopération bilatérale, maanaam seen wàllu koom-koom. Naka noonu kii di njiitu réew États-Unis di Barack Obama wane na taxawaayam rek ngir jàppale lépp luy suqali koom-koomu Sénégal. Ibou Kane jàngatal nañu ko li nga xamante ne mooy seeni discours, ñu teewlu ko.
Gal ñu naw ko ci wàllu démocratie ci Afrique, lu ni mel la Barack Obama xamle. Moom njiitu réewu Amérique bi muy jël kàddu gi nag rafetlu na stabilité bi am ci réew mi, laata nag muy sargal Sénégal ci engagement bi mu jëmal ci maintien de la paix ci àdduna bi, rawatina ci Afrique. Lii nag du ñàkk ne bokk na ci li sabab ñëwu Barack Obama fii ci sunu réew ak naataangoom bu Sénégal. Bokk na ci li ñu àddu mu jëm ci wàllu investissement, rawatina développement, jaarale ko nag ci instrument de coopération yi lu ci mel ne MCA wala sax AGOA. Moom Barack Obama xamle nag ne dina am ay investissement yu bëri yoo xam ne dinañ ko def ci réew mi ngir suqali wàllu emploi ndaw ñi, rawatina sécurité alimentaire, commerce, naka noonu wàllu éducation, tamit wàllu wérgu yaram, gën a dooleel xeex bi ñu jëmale ci wàllu sida. Mbiru Casamance tamit moom Barack Obama àdduna ci, xamle ne États-Unis taxaw na temm ngir gunge Sénégal ngir nag ñu régler conflit Casamance bi. Lu jëm tamit ci dépénalisation mbiru homosexuel, àddu nañ ko ci conférence conjointe bi ñu organisé. Ci loolu nag Macky Sall xamle na ne Sénégal jamono ji pareegul ngir nag dépénaliser homosexualité. Ci beneen registre, moom président Obama dal dinay taxaw sargal kii di Nelson Mandela nga xam ne ñu ngi ko hospitalisé lu ëpp 2 semaine. Nelson Mandela dafa yàgg a nekk royukaay ci man, loolu la Barack Obama wax laata mu koy ñaanal mu amaat tawféex.
Ibrahima Kane, ñu ngi lay jaajëfal. Ci visite boobu sax la ñuy desandi ak kaddu yi ministre wala sax kaddu yi njiitu réew États-Unis yëkkati ak itam kaddu yi nga xamante ne njiitu réew Sénégal Macky Sall amal na ko rek. Loolee aju ci wàllu dépénalisation homosexualité, loolee aju ci wàllu góor jigéen ñi. Dañu dem fekk rek ki nga xamante ne mooy imam Massamba Diop bu ONG Jamra. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay moom.
Waaw, déglu nga discours bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall yëkkati, loolay aju ci wàllu dépénalisation homosexualité. Yow ngay kilifa buy yëngu ci wàllu yoon fii ci Sénégal, rawatina li nga xamante ne mooy diine bi foo fecca ONG Jamra, lan moo ci sa kàddu?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ginnaaw bu ñu sante borom bi, julli ci sayyidina Muhammad, di wax ni observatoire mbañ gàcc bi nga xamante ni ëmb na Jamra ak ay association islamique yu bëree bëre, te Yàlla natt ma may coordonnateur bi. Bi nga xamante ni président Macky Sall wax na ba pare, lu gaaw gaaw gis nañu suñu biir ci loo xam ne amul natable, ñëpp nangu nañ ni Macky Sall kàddoom gi teg na ko ci fulla, teg na ko ci fayda, teg na ko ci jom, teg na ko ci ngor. Ndax nag nga am gan gu toll ni Barack Obama di amiru akbaru dawlati fil alam, muy président de la plus grande puissance mondiale, ñëpp xam xalaatam ci wàllu mbiru ñaari borom ñaari tur yi, nga toog jàkkaarloo ak moom, xool li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la sa peuple bëgg, nga wax loolu donte xëy na bokkul ak keneen ki xalaatam. Loolu dama ni dafa jot wax dëgg neex Yàlla ñu sargal Président Macky Sall. Loolu moo tax ñun sargal nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Moom nag bu ñu koy wax daf ko boole, dafa wodd kàddoom, daf ko boole ak sutura, ndax Sénégal réewum sutura la, réewu teraanga la. Te boo amee gan bu ñëw ci yow am na nooy waxee. Su ngeen seetloo le président Mugabe bu Zimbabwe bi David Cameron ñu tase ñoom ñaar Commonwealth, mu wax ko lu mu ñëwoon wax lu mel nii ci wàllu borom ñaari tur yi, ni ko dama bëgg nga dagganal ko sa réew, nga seen réew. Dafa jël kàddu ni ko yow jàllal ca xaj, va en enfer, loolu la ko waxoon. Waaye Macky Sall gis nga daf ko wodd kàddoom gi ni Sénégal, le Sénégal n'est pas prêt. Waaye moom il n'a fait que confirmer ce qu'il avait dit ci conférence de ci conseil des ministres. Waxoon na ci conseil des ministres ni Sénégal fekk maa ngi fi du ñu mas a dagana mukk mbiru góor jigéen. Kon kàddoom boobu la waxaat tey jii. Kon man de ci turu observatoire Mbañ Gàcce bi nga xam mu ëmb association yu bëree bëri, ci turu organisation islamique Jamra nga xamante maa ko jiite, ñi ngi gërëm bu baax a baax a baax président, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax ni ko in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Abdou Latif Gueye daan na fàttali jullit ni kaddu Yàlla boobule. Yàlla day wax ni képp koo xamante ni ngemb naa la man Yàlla, jàppale naa la, kenn mun laa daaneel. Tey jii ne Macky Sall wane na ni moom jullit la, wane na ni il est à l'écoute de son peuple. Kon maa ngi ñaan suba sama naataango imam yépp seen xutba ñu ñaanal président de la République, Yàlla gën ko dooleel, Yàlla gën ko jàppale, Yàlla gën a jàppale réewum Sénégal. Ñaanal président de la République ñi nga xam ne mooy lobby homosexuel yi, ñi nga xam ne ay borom ñaari tur lañu, Yàlla bu ñu mën ci moom dara, Yàlla taxawuñu aar Sénégal. Ñun de kontaan nañ ci moom te fésal nañ ko, te dinañ leen envoyé léegi benn papier yéen presse bi yépp, wax leen lan mooy xalaatu observatoire, mooy lii nga xam moom laa wax léegi, mooy sunu xalaat, dinañ ko yónnee par écrit.
Imam Samb, laatal ñu lay bàyyandi rek, gis nañ ne kii di njiitu réew mi Macky Sall nee na Sénégal pareegul ngir taxawal li ni mel, wante itam seen boor ndax mën nañ xam ndax yéen di ngeen fas yéene wéyal xeex bi.
Waaw, xam nga ñun dañoo taxaw leen tuddee observatoire de veille et de défense des valeurs culturelles et religieuses. Lépp loo xamante ni mën na nasaxal doomu aadama, yàq pas-pasam, yàq diineem, yàq ngorom, observatoire bi def ci taxaw. Kon mbiru ñaari tur yi, borom ñaari tur yi, benn rek la ci li ñuy taxaw di ko xeex. Ndax gis ngeen ni suñu école yi ña ngi fay jaay ay boissons alcoolisées, loo xam ne dafay nasaxal suñu doom yi te joxe cirrhose du foie, alcool boobu ñuy jaay ci école yi muy lu bon a bon a bon. Loolu observatoire daf koy xeex. Lépp loo xam dafa jëm ci wàllu drogue, observatoire daf koy xeex. Lépp loo xamante dafa jëm ci pédophilie, observatoire daf koy xeex. Kon observatoire bi borom ñaari tur yi taxoon a jóg, dafa nekkoon benn ci li muy xeex. Kon tey am nañu ndam ci loolu, du ñu fëgg mukk suñu dënn, dañuy wax alhamdulilah rabbi alamin, ba pare sant président Macky Sall. Ndax nag man lam yaskuri naas laa yaskurillah, ku santul nit doo sant Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal. Dañuy desandi rek ak tukkib nemmeeku boobu. Ñenn ci féete nag ci opposition bi yëkkati nañ seen kàddu rek ne ñoom fas nañu yéene lépp li nga xamante ne rek mooy vilipender njiitu réew mi Macky Sall dinañ ko def. Loole ñu fas yéene ko amal ci hôtel yu bëri. Ñoom gannaaw ba ñu tasee rek, Fatou Bintou Konté andi ci ak Alioune Diagne tase nañu ak ñoom.
Gannaaw ba mu rafetloo tukkib nemmeeku bi nga xam ne Barack Obama di président américain moom la amal ci suñu réew, kuréel bi ëmb ku jëpp politique yi ña ngay nakarlu ñàkkub démocratie bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal bi Macky Sall ndekkee njiitub réew ba tey.
Bi seer na, ku ne xam na ko, xëy mi amut, ku ne xam na ko, école bi doxut, ku ne xam na ko, Casamance jàmm amagu fa, ku ne xam na ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais li nga xam ne gën nañu ko seetlu ci jamono yi mooy attaque, li ñuy wax attaque contre les libertés, sañ-sañu nit ñi bëgg a dem, am sañ-sañu dem ak dikk, ñu ne la doo dem doo dikk.
Waa kujje gi fas yéene ci biir tukkib nemmeeku génne ab communiqué boo xam ne ci kàllaamay anglais lañ ko fas yéene def, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi nga xam ne dañu ànd ak Barack Obama te nekku ci hôtelu Ndakaaru yi.
Ak tribunal bi ŋàññi tribunal bi ne lu tax tribunal bi di wax loolu. Barack Obama li mu xam ci Sénégal xëy na ñu bari ci ñun sax xamuñu ko, wante dafay jaadu ginnaaw àddina bi ñu ci bare dinañu bàyyi seen xel ci Sénégal ci jamono bu Barack Obama di ñëw fii. Dafay jaadu ñun itam bu ñu dégloo ñële, ñu ni ñu déglu ñu ne lii ak lii ak lii moo fi xew. Kayit gi ñu def dinañ ko tekki ci anglais, Bu ko defee ñi jóge bitim réew dina leen ko jox, ñoom itam ñu xam li xew Sénégal.
Mbooloo mi ëmb kujje gi fii ci Sénégal ñu ngay naqarlu it commission bi nga xam ne Amadou Mahtar Mbow moom moo ko taxawal ci doxalin gi muy doxal jamono ji ci seen digganteeg yeneen parti politique yi li.
Mel ni constitution, charte yi ñu wax ne dañu koy supparñi. Ah, nun wax nañu ne d'accord nañu ci ne supparñi charte yooyu ak tëralin yooyu ak kenn yi téye réew mi jaadu na, ñor na, jot na. Waaye nag niñ ko bëgg a doxale day nun duñu ci ànd tey.
Ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi tey jii ci àllarba bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñuy waa kujje gi dañu fas yéene xeex ba jeex ngir mën a jotaat li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef.
Barack Obama démb si ngoon la wàcc l'aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Ci ñi ko doon tertu nag, xam na rek ñu fa gën a fës bokk na ci Youssou Ndour di ministre du tourisme. Njiitu réew Amérique taxaw na ab di rek di saafonteel ak Youssou Ndour, loole ci kanamu askan wi di firndeel rek tur bi Youssou Ndour am ak liggéey bi mu jot a def ci réewam ak bitim réew. Ñu teewlu ci Adia Talla, andi ci ak Xaali Ndiaye ak Daniel Diouf.
Nduyonte diggante ñaar ñi la ñëpp di waxtaanee, di wane ni rek turu Youssou Ndour ak taxawaayam bi mu am ci dëkkam ak bitim réew. Barack Obama daanaka dafa feddali koleeram ci Youssou Ndour ci jéego yu bari yu mu def, kooku di ci am mbégte di ko rafetlu.
Maa ngi sant aussi président Barack Obama ci xàmmee gum ma xàmmee ak sama musique ak sama liggéey, firndeel ma ko. Mu nekk nag moment bu am importance pour le Sénégal ñëwum fii. Donc loolu dafay firnde Sénégal ni mu amee doole ci wàllu démocratie, ni mu amee ay doom yoo xam ne dañuy reyante aussi pour réew mi jóg taxaw taxawaay bu mag sa. Donc bés bu mag la, maa ngi kontaan, mais lépp ci président Macky Sall la.
Xeex ndóol, sibiru, sida, rawatina suqali démocratie, Youssou Ndour def na ci ay jéego yu am solo yuy tax ñu ràññee ko ci àddina bi ba jiitu réew Amérique di ko ci gërëm. Ngir delloo gan gi njukkal won ko tamit teraanga, fas na yéene woyal ko.
Demain il y a un dîner et peut-être.
Waaw, suba am na benn dîner bu ñu dëgmal te yaakaar naa ne war naa faa mën a def benn prestation. Ci loolu nag dinañ ci tax invité yeneen artiste. Baaba Maal yaakaar naa ne dina ñëw. Loolee nag dina antu bu fekkee ne am nañ ci ndigalu président Macky Sall, wante nag lépp dañ koy def rek mu doon lu soft, maanaam xumbaay gi daal du ëpp noonu.
Dans le cadre de ce dîner, nous pourrons peut-être agir artistiquement.
Bu weesoo Barack Obama, George Bush, Bill Clinton ak Mandela bokk na ci kàngam yi nga xamante ni mës nañu gërëm Youssou Ndour ci liggéey bi mu def ci àddina bi yëpp.
Adia Talla, dañuy desandi ak gan bu mag bi réew Sénégal am, kooku di Barack Obama. Démb nag bi mu wàccee aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru rek, ànd na ak soxnam si. Ci loolu sax la ñu profité tey di leen xamaleek soxnam boobu di Michelle Obama. Ñëpp ñi seen xam-xam màcc ci wàllu gëstu na gis ne moom bokk na ci soxna yi gën a am kàddu foofee ca États-Unis, te li ko waral rek dafa di soxna Michelle Obama. Ñu teewlu njàngat bi ñu ci Ababacar Tunkara defal.
Su dee ne am na ku Barack Obama gën a wóolu, du kenn ku dul kenn ci soxna yi ëpp kàddu ci àdduna bi di Michelle Obama. Ci turam dëgg Michelle Robinson, soxna si toll ci 49 at, juddu 17 ci weerum janvier atum 1964 ca Chicago, Illinois. Soxna wu njiitu réew bi ëpp doole ci àdduna bi, màggee ci goxu South Shore, Chicago. Ca daara ju mag ja ca Princeton ak faculté droit ba ca Harvard la amee lijaasaam ca atum 1988. Ci noonu mu tànn jàngu marketing ak propriété intellectuelle. Xamanteem ak Barack Obama amee ca cabinet avocat bu Sidley Austin bi ñu nekkoon ñaari nit yu ñuul yi fa njëkk liggéeyee. Michelle dem ba nekk fa sax njiitu kii di 44eelu njiitu États-Unis. Ci bisu 30 fan ci octobre 1992 la boole dundam ak bu Barack Obama. 4 fan ci weeru juillet 1998 la ñu am seen taaw Malia. 7 fan ci juin 2011 di juddu seen caat Natasha. Ci atum 1993 Michelle Obama nekk njiitu Chicago Office of Public Allies. 2002 mu tàmbalee liggéeyam ca l'hôpital Université Chicago ngir tëral ab centre communautaire. Ci falum njiitu États-Unis ci atum 2008, ci lu gaaw Michelle nekk nit ku ñu ràññee. Ci 2010 Forbes def ko soxna si ñu gën a déglu ci àdduna wërngal këpp. Si waayam ca États-Unis teg ko ci kanamu jëkkëram ci ab sondage. At yi di wéy, Michelle Obama di gën di am gëdd ca kër gu weex ja. Jamono ji baatam am solo loolu ca réew ma.
Ñu bëri di ko woowee xelum Obama ba taskatu xibaar yi di ko ŋàññ, waaye soxna Obama bi wëy ci jëfam. Ci taskatu xibaaru Amérique ya, Michelle Obama dugal na sax kàddoom ci ay dossiers yu tàng yu ci mel ne réforme wérgu yaram yi bi ñu ne moo xelal Obama mu dëggu ci ay mbébétam, bañ a topp républicain yi. Mu mel ne yaay sëtum esclave bi xàlli yoonam diggante aadawu Laura Bush ak yëngu politique bu Hillary Clinton. Michelle Obama nekk ki gën a am baat ci soxnawu président yi ci kanamu ñaari soxna yi ko fa jiitu woon. Lu ne mel mu koy jëfee ci teey ak làqatu. Ci waxu Christopher Anderson, Barack Obama da koy woowee sax conseiller en chef. Ci waxu Anderson ba tey, Obama du def dara te laaju ko. Ci wax yooyu ba léegi, Barack Obama bëggul woon kàddu gu siiw gi di Yes We Can. Michelle ne neex na ko, ci la ko tànn. Obama bëggoon a def Hillary Clinton vice-présidente, soxnaam dëgg ci tànk. Njiitu Amérique doon sikki sàkk ci kuy jiite Cour suprême, Michelle ne ko mu tànn ci askanu hispanique ba ca réew ma, ci la tànnee Sonia Sotomayor. Su dee ne nguuru Sénégal ak Macky Sall ñu ngi yaakaar ci ndimbalu sëñ bi Obama, li wér te wóor mooy faaw ñu neex soxna si.
Ababacar Tunkara, bu ñu noppee ci Barack Obama ak Michelle Obama, dañuy desandi ak doom yi. Ñooñu nag ànd nañu ak seen waajur ñëw fi nga xamante ne mooy Ndakaaru rek fekk ci visite boobu. Naka noonu rédaction bu TFM xamale nañ leen ak ñaari gone yooyu, ñu teewlu ci Marie Christine Mendy.
Ñuy wuyoo ci turu Malia Ann ak Natacha, ñu gën ko xamee ci Sacha. Ñile ñooy ñaari doomu Barack Obama, njiitub réewum États-Unis. Malia di taaw, juddu ci atum 1998, tey jii am na ci lu toll 15 at. Rakkam ji juddu ci atum 2001, ay atam tollu tey ci 12. Ñaar ñi ñu yar leen ci yarub cosaan. Ñi nar a dond Michelle ak Barack Obama dañu leen di sax tere ñu yëkkati ay kàddu yu tegginewul, rawatina di dog ay mag suñuy waxtaan. Seen yaay di leen tegal ay charte yu ñu warut a teggi. Mu bokk ci duñu yor seeni téléphone portable lu dul gaawu ak dibéer, waaye it télé sax ak seeni ordinateur duñu koy laal lu dul lu jëm ci wàllub seen jàng. Yemul foofu, ndax fóot yére ak i bépp liggéey bu jigéen war a mën a def ci biir kër, ñoom dinañ leen ko faral di defloo. Tey jii Malia ak Natacha doon ñi gën a féetee ndaw ci bépp njaboot bu mësa jaar fii ci biir Maison Blanche.
Jërëjëf Marie Christine Mendy. Dañu dem Afrique du Sud nag ngir wax ci feebaru kii di Nelson Mandela. Boobu ba tey nag askan waa ngi déglu. Jamono yi sax ñu ngi naan sonn na lool, donte rek ñi ko war a utu ñu ngi def seen kem kattan rek ngir jàppale ko. Ci loolu sax ñu bëri ci àdduna bi ñu ngi déglu rek lépp lu bàyyeekoo foofu, rawatina taskatu xibaar yi. Bëri na ay chaîne de télévision ak yenn quotidien yu mag yi sax yu fa dem rek te ngir jël fa ay information. Chérif Dia defal nañu ci ab njàngat.
Li ma leen mën a xamal mooy sama papa jafe-jafe am ci wàllu wér-gu-yaram mi ngi gën a jéggi dayoo, ba tax na daal ñu njort na rek fi mu toll nii lu ne mën naa xew. Lii nag ay kàddu la yu taawu Nelson Mandela bu jigéen di Makaziwe xamle ci tey. Mu wane nii rek njabootu Nelson Mandela ak askanu Afrique du Sud seen yaakaar mi ngi gën a tas ci rek lii di wér-gu-yaramu ka fa jiite woon réew ma. Ba tax na président réew ma di Jacob Zuma moom daal di fomm benn tukki nemmeeku mu naroon a amal ca Mozambique. Ci noonu la daal di demee tey tamit ca l'hôpital ba ngir nemmeeku way tawut woowu di Nelson Mandela. Njaboot ga moom dafa mel ni léegi bàyyi nañ lépp ci loxol Yàlla, sunu sukkandikoo ba léegi ci ni doom ju waxee. Muy mel ni tey mooy yoon bu njëkk ginnaaw bi ñu yóbboo Nelson Mandela ca clinique booba 8 fan ci weeru juin ba léegi, njaboot gu daal di waxee nii seen yaakaar xaw a tas.
Ci tàggatu yaram la ñuy fas yéene waxtaanee. Jamono yi Sénégal di dalal beneen gan bu mag, kooke di Lionel Messi, di doomu Argentine bu football fële ca Barcelone. Gannaaw ba mu yegsee fii ci Sénégal nag, jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi foofee ca Mbour rek. Ñi ko invité mooy waa Aspire Academy. Am nañ sax suñu benn naataango bu fa nekk, Mafatou Ndoye. Mafatou, nuyu naa la.
Maa lay fay, Ibou Diouf.
Lan lañu mën a jàpp ci jamono yi ñuy wax ak yéen ci tukki bi aju rek ci li nga xamante ne loolee la Lionel Messi di def?
Waaw, ni nga ko waxee, effectivement fi ñuy wax ak yéen ni Lionel Messi mi ngi fii ci Mbour. Dallu nag gannaaw ba mu ñëwee tey ci suba ci ay 11h10, 11h15. Mu mel ni nag avion bi amoon na tuuti retard parce que Lionel Messi, ni ñu ko déggee woon, en fait dafa ñëw ak jet privé, ànd ak nag frère am ak ñenn ci agent wam aussi ñu ànd. Bi mu ñëwee nag aéroport, mën nañ ni accueil bi kenn xaaru ko woon sax, ndax force de sécurité yi débordé nañ, xale yi ñëw ak doole bëgg photo woog moom. Waaye malheureusement nag moom bi mu génnee salon d'honneur bi rek dafa dugg ci otoom. Donc ci la ñu jël cortège bi yegg si Mbour. Fi mu ne nii nag fii ci hôtel bi, pour nga am fi accès c'est très difficile parce que bon, caméra yi bëri na fi, te li ñu gën a jaaxal c'est que du ay caméra rek waa Sénégal, mais dafa mel ni équipe donc ay télévision yoo xam ne nekk nañ bitim réew, peut-être ñi nga xam ne tamit nekk nañ Qatar, ndax duñu fàtte ni que quand même Aspire benn centre de formation boo xam ne le Qatar moo ko financé, te Qatar tamit mooy sponsorisé FC Barcelone. Loolu aussi donc xëy na liaison boobu moo tax am na ay populaire famille bi, donc ñoo xamante ni chaîne de télévision européenne yi ak peut-être du Moyen-Orient. Donc voilà quoi. Donc looloo tax daal fi mu ne nii ñi ngi xaarandigum 3 heures conférence de presse bi am. Bu conférence de presse bi amee nag, moom dina def benn geste ci wàllu li nga xam ne moom lay xeex, muy paludisme, donc ak fondation muy fondation Lionel Messi. Mu mel ni nag Lionel Messi ku simple la, ni ñu koy gisee ci télé bi rek noonu lañ koy gisee un peu ci dans la vie, quelqu'un de humble, du si gis sax xool nit. Te xam naa ni daal ñu bëri kontaan nañ tey ci gis ko, te image yi aussi du yàgg lool ngeen gis ko bu neexee Yàlla.
Fatou, nee nga bu 3 waxtu tegale 30 minute fas na yéene amal benn conférence de presse, ndax am na lu jot a fëse ci conférence boobu ci li mu nar a waxtaanee?
Non, xam nga conférence de presse nag, à part peut-être ordre du jour bi nga xamante ni mooy fil conducteur bi, mooy li nga xamante ni ci wàllu xeex paludisme la. Leneen li peut-être journaliste yi ñoo ko moom, seen wàll la, mooy poser question, moom mu tontu. Donc xam naa ci question yi nga xam ne journaliste yi ci la ñuy posé wu, ci la ñuy gën a sukkandiku pour am yenn information yi. Donc du ñàkk ñu wax ko ci wàllu football, ci wàllu saison, ak tamit li nga xam ne temps yi moom moo ko dal, muy wàllu fraude fiscale bi nga xam ne moom ak papam accusé nañ leen ko fële ci Espagne. Donc loolu yëpp wàllu journaliste yi la, dinañ ci gën a am ay leeral peut-être donc ci simili yi di ñëw.
Ñoo ngi lay jaajëfal Mame Fatou ak ñi nga àndal yëpp.